Jot na, Cheikh Tidiane Diaw, xibaar yi ci tënk.
Alors ñu tàmbalee ko ak conseil magistrature bi nga xamee ni ci xibaar jot nañ ko ni dina am tey jii ci ngoon fële ca Palais de la République, muy événement boo xamee ni jàpp nañ ni daanaka 2 at a ngi nii amul. Loolu nag mën na nekk occasion pour chef de l'État ngir mu tabb kii di doyen des juges. Du ñàkk ñu dellu si ci suñu xibaar yi ñu dëgmal. Ba léegi ci wàllu xibaar, kii di juge Ibrahima Hamidou Dème, moom nag ma nga day dem ca Cour pénale internationale. Moom mi fi nekkoon greffier ak magistrat, dañoo xamal ni daal loolu ab yokkute la ci carrière am, surtout sur le plan international. Waaye moom juge Dème nag nee na loolu du yàq dara ci engagement am ci wàllu politique fii ci biir réew mi, surtout ci élection locale yi nga xamee ni moom dafa engagé wu ci bataille ville bu Thiès. Ci wàllu politique, Ousmane Sonko, leader bu PASTEF, moom nag jël na charte bi nga xamee ni cadre unité de l'islam moom moo ko def, teg ko fële, ndaxte jàpp na ni nguur gi heure bu mu leen xoqatalee ñoom dinañu tontu. Te moom nee na kàddu yooyu daal mi ngi koy assumer, mi ngi ko doon xamle démb ci investiture bu Yewwi Askan Wi. Ñu jeexale ko ci wàllu tàggat yaram, coup de cœur bi nga xamee ni moom la ñëpp nemmeeku démb ci marathon bu Eiffage. Diomaye Sène la tudd, am ci juróom, maanaam 95 ans daal la am ci ay at, la làq ci ay at. Moom nag ci marathon bi jot na réussir 42 kilomètres, def ko en 4 heures de temps 39 minutes 30 secondes. Chérif Diallo moom leer na ma Fatou Kiné Deme bi mu arrêté carrière am yàggul loolu, waaye gëwuma ni soo ko yóbboon ci marathon bi tey jii temps bi dina ko def.
Carrière am sax c'est à revoir hein.
On doit s'en inspirer. Déedéet Chérif Dia, léegi fii moom nu mu tuddati, télé bi yëpp kenn umpalewul ni Fatou Kiné Deme athlète bu mag a mag la woon, macha Allah. Xanaa kay jamono dafa dox ba instant yi mënatul dara, ba bu ñu doon course ba ci buntu télé bi.
Amoo ci benn preuve.
Gëm naa ni dina bëri ñu ko fay jiitu Fatou Kiné. Kon vraiment pa bi gàcce ngaalaama, war nañ ci inspiré wu bu baax a baax ñun ñi nga xamante ni xañ na atam ful na suñuy at ñetti yoon.
Waaw, man mi jigéen, luy waral ñoom ñuy góor jéemuñu koo dendale seen bopp?
Moo ma jaaxal de.
Yàlla, lii de kenn musu koo gis.
Fatou Kiné ngi nii def na ay preuve am. Boo demee këram da nga fay gis ay nu mu tuddati, coupe yeeg médaille yi mu rangale ko ni. Yow Chérif, gisuñu benn médaille boo fi indi.
Ñëw rangale sa kii naan ay musée la.
Kon dama gën a am jot.
Waaw.
Merci beaucoup, jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw. Ci kanam tuuti incha Allah di nga dellu si waat ci xibaar yi. Léegi dañuy dalalaat Fatou Kiné Deme ci boppam ci xibaaru biti réew yi.